Sénégal yëpp xam nañ ni Badara deful dara. Kooku amul sax dem ñëw la deful dara. Amadou Ba mii moo def, bu dee def am na. Amadou Ba nag lam def mooy daa sosal justice, waxul dëgg, justice waxul loolu. Moom daa sosal justice, moom la ñu waroon a jàpp. Badara la mu waxee dëgg, Amadou la wax dara du ci dëgg. Ñu récompensé ko, jàpp Badara dugal ci kaso bi. Lii xew moom ci justice bi moom nii, justice waa Pastef bi moom, li ci xew kenn xamul lii lu mu doon. Bracelet yu bees, chef d'inculpation yu bees, atte yu bees, façon jàppin wu bees wii, kenn dafa xamul lii. Moo tax du am procès. Procès bu dem ñu bàyyi nit ko mu ñibbi, parce que jàppin yi ñoo jaarul yoon. Keroog wax naa ko ne jàppin yi nañu xool ni ñuy jàppee nit ñi quand même. Nit bala nga koo jàpp da ngay xool base légale. Juge d'instruction yi ñuy saisir, kenn du leen saisir ci ay pexe. Dañuy juge d'instruction dañ koy saisir à fonction des faits, aux fonction des faits xaw ma. Mais yow kii du ay faits nga ko saisir, ay pexe nga ko saisir. Ñaar ñee ñi ngi xuloo, mais jàppal ma kenn ki, yóbbul ma ko instruction. Loolu pour lan? Man laa la wax, sama dossier am na juge bu ñu ko njëkk a jox mu delloo ko. Am na juge bu ñu ko njëkk a jox da koo delloo.
Parce que dafa jàpp ne.
Ñu jël ko jox JP, moom bañul dara, loo ko jox mu jël, mu instruire dugal ma ci kaso bi. Mais am na ko ñu ko jox mu delloo ko.
JP de da doon yooru yàpp na de.
Mais Abdou, yow
Nañ waxante dëgg, xam nga am na dossier amul dara.
Waaw Abdou, man semaine passée dégg naa la ngay wax loo xam ne man daf maa tiital ba jotuma see wax. Dinaa la ko laajaat ba mu gën a leer sama bopp. Parce que yaa ngi naan fii juge bi nee na la fi xewoon génocide la.
Moo ko wax.
Est-ce que da ko bind ci?
Da ko bind ci ordonnance de renvoi bi, mu ngi maître Diallo.
Waaw, mais xanaa magistrat yi gisuñu loolu?
Moo
Xanaa société civile bi 80 personnes mooy génocide.
Waaw kay, maa tax ma ne leen li xew léegi lu bees la.
Loolu daan ci ñëw sax.
Xam nga man
Mais non, mais très sérieusement.
Xam nga man
Man je t'ai entendu dire ça.
Xam nga ne man du ma leen sosal.
Daan ko loolu li nga wax nii c'est important.
Mais non.
Daan ci ñëw.
Quand même,
génocide la ñu bind ci sama ordonnance de renvoi.
Nee na tu sembles minimiser ce qui
Dama ko doon minimiser, loolu la ci bind.
Daan ci ñëw léegi sax ci mbiru martyr yi.
Loolu laa wax noonu, dañ ko cee bind. Nee na loolu génocide la. Kon xam nga ne kii lii bi lii lañ kenn xamul lii lu mu doon. Te dëkk yi ñuy wax génocide am na fa ay 1800 ay.
Dëgg dëgg.
Ay 1 million de morts.
Ay 1 million de morts.
Moom lii sax lii garaawul parce que di bakkan moom yëpp a fort. Bakkan moom benn rek rëy na. Mais 80 personnes, ay 60, 80 personnes sax c'est fiable.
Waaw, man gëmuma
Kenn joxu la benn. Photo yi ñu fi gis daal, ñun photo yi ñu gis.
Boo ko compté.
Matul 80. Du dëgg. Ñoom ñooy gonfler ay chiffres. Lancé naa leen défi nag, du dëgg. 80 personnes deewu fi, 60 personnes deewu fi. Nañ génne liste bi. Ku ne am na tur, ku ne am na sant. Waaw, loolu Cour des comptes dina ko leeral sax après suñu milliards yooyu ñu joxe. Dinañ xam 80 martyrs yan lañ ko jox. Loolu du am problème.
Dinañ ci ñëw.
Mais dama ne ci pour jeexal ci kaw Badara.
Justice, waaw.
Xamoon nañ ne nii lay mujje.